Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci boppu xabaar yi, dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne Seydi Gassama ndax dina koy yëkkati, ne na nag lépp loo ñeel rapport audit yi nga xamante ne rek def nañu ko, nañ ko yóbbu nag jox ko yoon. Di kaddu kii di Seydi Gassama. Nee na kii di président de la République ba woon di Macky Sall, jamono ji nag mu ngi daal di gàlloo responsabilité bu mag ci lu ñeel nag koppar yi nga xamante ne rek jamono ji daal dinañ koy luubal, ginnaaw rapport yi nga xamante ne publier nañ ko te Cour des comptes daal di koy fësal rek, mu nekk ay nit yu bari yoo xamante ne rek bokkoon nañ nag ci nguuru ko Macky Sall. Mbir mu nu mel nag, ñi ko critiqué nekkul ñenn rek ñu dul magistrat yi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon def yooyu les enquêtes. Ne na nag jamono ji def nañ ab constat ci lu ñeel autorité yu yees ñoom seen jëmmi ba léegi rek ni ngi tendafal rapport yi nga xamante ne rek publier nañ ko, te nag yëf yi faw rek ñu jébbal ko yoon mu def liggéeyam. Di kàddu directeur exécutif Amnesty International bu section bu Sénégal di yooyu ci turu Seydi Gassama. Nee na moom ci jëmmi boppam, lépp loo xamante ne rek rapport la, nañu ko jébbal nag justice mu daal di def ab liggéeyam ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag yooyu lee jëf. Ci di ab pasam, moom ci jëmmi boppam rek nga xamante ne nekkoon na défenseur des droits de l'homme, di xeex ak yelleef doomu aadama, ni ki tey ji nag daal di ne yëkkati kàddu di dëggal que ne rapport yi nga xamante ne rek moom moo tukkee nag ci reddition des comptes bi, nañ ko jox nag ñii di justice ñu daal di def seen liggéey nu mu waree. Ginnaaw bu mu gisee ne rek yooyu les rapports organisme, ginnaaw contrôle bu am solo bi nga xamante ne état daal dina koy def nag de façon très sévère, ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo laalee ci moomu lee mbir nag ba noppi rek am intention nag yàq suñu réew, te kii di président Macky Sall moom ci jëmmi boppam rek moo jiite lépp nag, ndax moom lu jig njàkk mooy njàkk ci carnage financier yi nga xamante ne rek dara waralu ko lu luubal ak njuuj njaaj jëmale ko nag ci alalu askan wi. Nañ leen yóbbu fa mbaxana doone benn. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën am yeneen i xibaar.